Coowu Sidy Diop ak Omaro, ban xalaat nga ci am ci coow loolu?
Coow li waxoon naa ci keroog, mais dinaa ci indiwaat tuuti leeral, ndaxte Omaro mën naa wax ne jum na. Ni mu jàngatee ne jum na mooy Omaro moo doon taxaw ne mooy papay Sidy Diop, te papa day am néegu biir. Boo xasee ba taxaw ci public àdduna Sénégal, waxuma sax Sénégal, àdduna ñëpp ràññee ne yaay bàyyu diw. Bu njuumte amee at erreur, wool diw nga dugal ko ci sa néegu biir. Bu rayoon sab taaw sax, woo ko nga dugal ko ci sa néegu biir. Sidy Diop nag daa sikk, moom daa sikk, moom daf nit workat la, yooyu moom suñu borom dakaa def ci jëmmam. Waaye bu fekkee ne que yow da nga taxaw, yow Omaro, nga ne yow yaay baayam, yaa ko jur, jox nga sa bakkan bi jox ko at bakkan tolluwaay ba mu am. Kon bu fekkee ne que moom jum na, moom sa doom joojee, woo ko ci sa néegu biir, nga yedd ko, conseiller ko, tegal ko tamit audio yi nga am, mu déglu ko. Bu ko defee, su fekkee ne moom Sidy Diop nit la, dina reculer bu baax a baax a baax, xool fi muy teg tànkam. Xool fi muy teg tànkam mooy lan? Artiste nga, dañ lay bàyyi xel. Am nga image, dañ koy bàyyi xel. Am na jotaay yoo xam ne waroo fa di dem, am na jotaay yoo xam ne waroo fa di toog. Sidy Diop dafa war a bàyyi, dafa war a dépasser niveau jigéen ñi, dafa war a dépasser niveau boo xamante ni nag à tout le temps boo déggee Sidy Diop, problème mu jigéen la amat kii nangama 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 nangama.
Dafa am problème ak yow ci jigéen?
Non, man problème at jigéen, parce que man du ma doon nekkuma ci jigéen ñi. Man ni nga may seen dafa am fu may fréquenté, am fu ma dul fréquenté de. Du ma artiste nag, waaye suñu borom def na ci man am naa image, kon sama image maa ngi koy sóoraale. Benn Omaro mooy pape Sidy Diop, loolu la wax. Gis nañ fi lu nekk, Omaro jaaroon na ci waale, jaar na fu nekkat fu nekkat fu nekk. Ni mu doxalee ak Sidy Diop, Sénégal ñëpp bàyyi nañ ko xel. Erreur bi mu def mooy lan? Waru woon a toog ci média bi di waxal Sidy Diop nu ñaaw. Waroon na ko woo ci roq ne ko: "Sidy, man sama doom ka." Man wax na sax ci biir wax ne lan dafa dem ci benn kii, Sidy Diop ñëw fa, ñu ne ko: "Pourtant sa papa Omaro fi la jóge." Kon loolu rek, kon nit ñi xam nañ ne papaam mooy Omaro. Amaana mënu koo jur, waaye moo ko bàyyoo. Léegi Sidy Diop, Omaro bu taxawee yàq deram, ñëpp koy gëm, parce que mooy baayam. Omaro lu mu wax ci Sidy Diop dañ koy gëm, parce que moom moo ko yor. Waaye Omaro it nee na ci biir wax, nee na bi muy jël Sidy Diop di ko yóbbu ci suba teel, dañ ñu ko kii workat la. Léegi yaa ngi xam ne kii workat la, nga continuer àndat moom, soppi woo wor gi nekk ci moom, nga continuer di nekkat moom ba mu neex la. Moom sóoraale woo ne yow bis bi mu def kii dina la ko def, parce que Omaro ci biir wax, Omaro dafa yee boppam ci biir wax, nee na kër gi Sidy Diop nekkoon, kooku yar ko di soxna soosu, xaw ma nu mu tudd, yar Sidy Diop, wutal ko ñu koy tëggalal ñëpp. Jay na ba faar meel jay na ba faar. Mu ni daf ko war, mu ni Sidy Diop dafa war kooku, jóge fa war kan Ndeye Gueye, jóge fa war ñu bëri, te ñooñu nga xam leen seen capacité, te ñooñu nga xam seen dayoo. Léegi yow nga continuer nekkat kooku di ko jàppale ba mu toll fii. Mën naa wax ne Sidy Diop tey bu amee yenn succès yi, Omaro la. Am déet? Bu amee yenn buzz yi, Omaro la. Waaw, Baye Zal def na ci lu yàgg, mais étape bi ñu toll nii, Omaro moo ko may li mu am. Comprendre nga? Bu demee ba nit ñi di ko xam, muy concurrence at waale di def nangam nangam, Omaro la. Baye Zal la mu waroon a def na ko ba mu gisee war daa reculer.
Depuis le début.
Depuis le début.
Jàppale na ko.
Comprendre nga? Voilà. Léegi nag Omaro it ci biir wax nee na mu ngi jégalu Baye Sall. C'est trop tard jégalu bi, parce que doo bàyyi ba problème am ngay jégalu. Dégg nga ci biir nit avant que boobaa léegi def na ay at jégalu woo Baye Sall, ba problème am nga ni da ngay jégalu Baye Sall. Kon loolu mën naa jàpp ne c'est trop tard, parce que Baye Sall waxoon na leen ko, ne woon na leen Omaro warkat, kii warkat la Sidy Diop. Man tamit nee naa leen Sidy Diop warkat la, du nit ku baax.
Yow ban kàddu nga yëkkati lu tax nga bon, dama bëgg a wax en fait lan moo waral nga yëkkati kàddu yooyu di ko teg ci moom, nga naan Sidy Diop warkat la? Da nga am ay preuve yu koy firndeel?
Non, man war na ma maas. Nee naa la Sidy Diop daan naa ko jox dépense, daan naa ko jox sama oto muy dem di dem soirée. Fëgg na ma 3 heures du matin, fëgg na ma 2 heures du matin, barkeb Serigne Saliou, te am naa ay seede. Ba problème bi mu doon aman ma Njaay Sekk rek, bëgguma woon sax di tudd ay turu ma Njaay, xam nga li ma la wax. Bi muy am rek boobu sama oto la yoroon. Mën naa wax ne ba avant que problème bi am, sama oto la yoroon dem ci fi ñu tëggee soirée, nu mu tudd, Five. Bi mu ñëwee, gardien bi la jox caabi ji, ma yeewu jël sama caabi dem liggéey. Donc kon ay seq nañ ay teraanga, te yooyu yëpp war na caa am. Loolu war la. Te yow maas li ñuy seq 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 teraanga, boo ma defoon lu ndaw rek war ma rek may xe loolu dama lay bàyyi. Man noonu laa mel. Ma Njaay Sekk tamit noonu laa ko def.
Sidi Diop noonu laa ko def. Waaw, man moom noonu laay doxee. Sidi Diop warkat la moom, Sénégal ñëpp ko ko seedeel. Xam nga Baye Sall nit ku dëggu la. Baye Sall lu nit kuy caaxaan. Baye Sall boo toogeen moom ngay xam ne kii dafa dëggu. Baye Sall bu demee ba ni Sidi Diop warkat la rek, sénégalais yëpp war nañ xam ne kii warkat la. Waaw, Baye Sall nekkul ci caaxaan, te it ku xam boppam la, ku gëm communication la.
Boo doon lancé conseil ku ci mel ni Omaro ak lancé conseil ku ci mel ni Sidi Diop, lan nga leen di wax?
Omaro, li ma koy wax mooy Omaro ku baax la, te it ñëpp xamee nañ ko sëñ Saliou. Taalibe sëñ Saliou daa am nu muy doxee. Taalibe sëñ Saliou daa am nu muy xam nga fa ne lay paase sëriñam sole tere na ko sol yére tubaab ba bàyyi na ko ngir jëmmi sëñ Saliou. Omaro, man sa mbokkum taalibam sëriñ Saliou, maa ngi lay ñaan nga dellu ci cant yi. Ku mën a sikkar nga, ku mën a jàng nga, dellul ci sikkar yi, dellu ci cant yi. Sëñ Saliou Thioune chaque samedi mu cant, dee fa dem di jël micro bi di jàng, ñëpp xamaat la. Ñii nga topp nii, artistes yi nii, Sidi Diop mii nga topp nii, boppam rek la gëm. Gëmu la. Bu la gëmoon du toog ki jigéen di yàq sa der. Bu la gëmoon day nekk foo xamante ne ni que dañuy yàq sa der, yow Omaro, mu jëlal la paar. Kon mu gëmu la. Beneen bi tamit, erreur bi nga def, waroo woon a génn ci internet bi di wili pande Sidi Diop. Mënoon nga ko suturaal, woo ko ci pet ngeen waxtaan, nga soo ko dee bàyyi sax nga jaaree fa noonu bàyyi ko. Waaye Sidi Diop it lu ko waaye def moo ko yóbbee boppam, parce que wor baaxul. Sidi Diop ci boppam, conseil bi ma koy jox moom Sidi Diop mooy ndaw la te artiste la, amaana mënut a way sax, waaye na góorgóorlu. Ah non, mënul way moom Sidi Diop. Li ma koy conseillé, xaar rek ma àggale. Li may conseillé Sidi Diop.
Lu tax nga ne mënta way? Loolu laa bëgg nga leeral ko.
Sa téléphone génn ko, boo ci indi génnee son Sidi Diop, ma jox la 50 000.
iPhone la yor.
Non, déggoo ma de. Sa téléphone yow génn ko.
Non, Man sama téléphone amul son kenn.
Non, ah, waatal ne amul son waale.
Seera Fall xam ne amul son.
Waaw, Baye Fall nga yow, fàtt naa ne ay cant ngay déglu. Comprendre nga? Sidi Diop, Yàlla dogal na ne li muy dogal ci moom mënul woy.
Non, loolu bul ko wax, délégué. Sénégalais yëpp xam nañ ne
Parce que bu ndee ban koy concurrencé ak Wally, mën na way.
Loolu moom dama bëgg nga génn ci cadre boobu.
Déglu ma rek.
Adressé le message Sidi Diop.
Da nga maa posé question wala posé woo ma question?
Non, dama ne la bu ñu demee ban koy concurrencé ak Wally, ñu koy dire ñuy dirante mbagg, mën na way.
Voilà.
Kon bul ne mënul way.
Da ngeen maa posé question wala da ngeen di ñëw pour tontu Sidi Diop wala nangam a nangam?
Waaw, léegi leeralal lan moo waral mënul woon.
Concurrence ak Wally Seck, loolu amul, loolu defuñu ko. Ñoom dañ doon def ay moyens yoo xam ne bu sawaay génnee tey clip, ñu génne ko. Biñ demee nag ba sawaay génne clip boo xamante ni ñoom amuñu moyens yooyu, dañoo toogaat jàpp seen ñàmbur, toog seen ruq. Clip bu ngalam bi da ngaa gis ñu génne ko.
Non, ñoom seen stratégie de communication xamoo nu ñu koy wéyalee.
Eh yow daal Xam nga da nga maa déglu, dama ni la ndax clip yi Wally génne fan yee passé, da ngaa gis ñoom ñu génne ko, parce que moyen la, alal moo koy def te ñoom amuñu ko.
Dafa am solo. Waaw. Seetaan nga seen clip bu mujj?
Ban la ci biñ àndal xaw ma kiin bi xaw ma.
Non.
Ban la?
Adiouza.
Kan? Non, yooyu du clip, yooyu fontu la rek, yooyu dañ doon forno ñoom, yooyu du clip. Yéen da ngeen di jaawale clip. Clip dafa nekk loo xamante ni nag international la, comprendre nga? Yéen ñoom mënuñoo def clip dugal ko léegi mu am 5000 vues ci saa si tàng-tàng yi, mënut a nekk, c'est impossible. Yéen ñii yéen a ngi nii di ngeen ma dema seetaan dem keroog, fu ngeen fanaan? Fu ngeen fanaan? Kaolack. Non, da nga conférence de presse bi li ko taxoon a jóg wax nan ko, mais da nga maa posé question.
Non, leeralal loolu moo ñu fi indi, dañ lay posé question, yow nga ñuy tontu.
Waaw, léegi tontu naa leen.
Waaw, Sidi Diop, ban message nga koy sànni?
Li ma koy sànni mooy mu gën a góorgóorlu ci musique am.
Waaw.
Amaana aayu ci, waaye mu gën a góorgóorlu, fexee aay, fexee mën a way te bañ di dugg ci ay détails. Artiste du dugg ci détail, artiste du toog fu ñu koy coowee, artiste du dem ci ay kër jigéen di fa bëri tànk. Comprendre nga? Artiste nelaw guddi gi na nga nekk sa studio, soo yeewoo ay 18 heures, heure boo mën di yeewu, nga xool sa ay copains yoo mën a dem am sa benn ko foo xam ne da nga fay toog waxtaan ak say copains. Heure dem studio jot, nga dem studio. Boo amee nag sa gel boo war a seeti, nga dem seeti ko, pare ci. Waaye di toog ci ay jotaay, man maa ngi koy conseillé mu maytu loolu te bàyyi loolu. Ñi muy àndal ñëpp, lépp luñ ko mën di conseillé lu dul mu bàyyi jotaay yu bëri yi, mu bàyyi di dem ci ay grand place, ay mbeeraay yooyu da koy tardel. Parce que loolu jëm
bàyyi yooyu yëpp te bàyyil war bi, est-ce que kuy war di nga avancé war?
Waaw, war gi li koy mën a dindi ci moom mooy lan? Ñu indil ma ko, mu ñëw jébbalu ci man, ma dindi ko.
Waaw, kon foog Sidi ñëpp ñëw jébbalu.
Su jébbaloo ci man, ma dindi ko. War gi lu ñuy rocc la.
Ok.
Waaw.
Waaw, léegi ñu demaat ci beneen.